طلبت رسول الله لي فوق مطلبي من الله ربي والرجاء لم يخيب.
Asalaamaaleykum mbokk mi, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaar. Tey nag ñu andilati la ñaan gu am solo di la ko laabiree. Ñaan gi nag soloom yegg na ci boo koy def, suñu boroom tabaaraka wa taala daf lay jéggal bàkkaar yi nga xam ne moo dox sa diggante ak moom. Yàlla daf la koy jéggal, te it dana fay àq yi dox sa diggante ak moom ak mbindeef yi. Àq yi dox sa diggante ak mbindeef yi, Yàlla daf la koy fayal ba pare may la ay ngëneel, ay xéewal yu jóge fa moom sunu borom tabaaraka wa taala. Kon nag lii solom rëy na lool, mbokk yi. Ni ñu koy defee nag moo di danga koy jàng suba ak ngoon, wala julli goo julli rek ci julli juróom yi nga jàng ko. Bu dee mënoo julli goo julli nga jàng ko, de ko jàng suba ak ngoon. Mooy ñaan gi: Allahumma inna lii zunuban fima bayni wa baynaka wa zunuban fima bayni wa bayna xalqika. Allahumma ma kaana laka minha faghfirhu lii wa ma kaana minha li xalqika fatahammalhu anni wa aghnini bifadlika innaka waasi'ul maghfirati. Alhamdulillahi rabbil alamina. Loolu rek benn yoon suba, benn yoon ngoon, wala waxtu woo jullee rek nga jàng ko benn yoon. Yàlla daal lay jégal àq yi dox sa digg ak moom, bakkaar yi, fay la àq yi dox sa digganteeg jaam ñi, may lay xéewal yu jóge fa moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
طلبت رسول الله لي فوق مطلبي من الله ربي والرجاء لم يخيب.